نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى. نويت.
Salaamaaleykum mbokk internet sanslimitesn.com, ñoo ngi am mbégte ak contentement bu baax a baax di leen dalal seen biir émission Serigne. Tey nag ñu jàkkaarloo ak Cheikh, borom produit efficace yi, macha Allah. Moom lañ fas yéenee waxtaanal tey ci produit yi nga xamante ni mu ngi koy jaay askan wi, ñu ciy am askan ñu ciy am satisfaction bu baax a baax. Cheikh, ñoo ngi lay nuyu, di la ziar, di la dalal bu baax a baax ci Sans Limites TV.
Waaw, sama waa ji, maa lay siyaar yow tamit, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu képp ki nga xamante ni mi ngi seetaan Sans Limites TV fépp foo mënti nekk, di defaale occasion tamit di nuyu sama cliente yu ñaawul ak yu baax yi, macha Allah, ñoo xamante ne ñi ngi fépp si àdduna bi: Amérique, Angleterre, xam nga, France, Espagne, xam nga, Italie, Germany, Allemagne, Sweden ak fépp si Sénégal aussi tamit, bàyyiwuñu leen. Moo xam tamit aussi nga nekk Mauritanie wala Gambie, sama cliente yi nekk foofu yëpp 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 yëpp, maa leen di nuyu, di leen siyaar, di leen baalu àq. Yaa ngeen jëf.
Macha Allah, balaa ñuy dikk ak yow ci produit rek, dañuy waxtaan ak yow ci yenn feebar yoo xamante ni dañ koy saafara. Benn bu ci njëkk muy koo xamante ni ngelawu seytaane daf ko dugg.
Waaw, ñi nga xamante ni dañoo moo xam fu mu nekk lañ leen mën a duggee, incha Allah rabbi. Bu fekkee ngelaw la wala koo xamante ni sax dangaa lekk lekk gu bon mu nekk sa biir, parce que am na quoi ñi nga xamante ni dañuy lekk lekk gu bon, duñ mën a génne lekk bi, duñ ko mën a dem dus, duñ ko mën a dem, duñ ko mën a génne. Boo ñëwee si man, incha Allah rabbi, am na sunguf yoo xamante ni spécial day daw, day dox si wàllu seytaane ak façon yooyu noonu. Buñ la ko joxee, incha Allah rabbi, di nga tàqalikook moom, waaw, nga amaat sa wér-gu-yaram bu baax, macha Allah.
Beneen bi ci topp muy wàllum jaaro bi nga xamante ni da nga koy joxe pour képp koo xamante ni rek day liggéey wala mu nekk di jaay, wërsëg wala ubbeeku daati yomb ci moom.
Waaw, jaaro boobu noonu nga wax noonu, moom laa takk nii sax sama loxo bi, sama loxo ndeyjoor. Jaaro xaalis lay doon, am luñ ci liggéey, alxuraan la lépp, macha Allah. Ba pare ñu dugal ci sa tur ci biir, sa tur ak sa sant. Bu soobee Yàlla, bu fekkee da ngay yëngu ci wàllu jaay wala lu mën a doon, moo xam ngay jaay caaf gerte wala ngay jaay oto wala ngay jaay kër, loo mën a jaay, incha Allah da ngay sant Yàlla bu baax. Xam nga, bu soobee Yàlla moom sa téléphone day kar kar rek, xam nga, comme sama téléphone yéen a ko gisee nii, macha Allah. Du question ndam wala question dara, xam nga, mais juste day firndeel li may wax nii quoi. Xëy na xale lañ, mais ku ne si sa wàllu bopp am nga lu la Yàlla may daal. Te jàng nañ alxuraan, macha Allah, am nañ xel mu sajara tamit, xam-xam boo xamante ni si wàllu garab lay dox, xam nga, garabu yi ne si àll bi, xam nga, comme loolu daal mooy loolu quoi.
Ba tey rek, beneen bi muy jigéen ñi nga xamante ni dañuy sëy, mais pour ñu am bànneexu sëy daf leen daati jafe lool.
Waaw, jigéen ñi nga xamante ni duñ am bànneex si seen sëy, loolu dañ lay laaj question, ñaari question. Am ñoo xamante ni dañ ma baal si kàddu bi, dañ leen xarafal. Am na ñoo xamante tamit demeewul noonu, xëy na rab parfois tamit daf leen ñu def loolu. Mais lu mu ci mën a am rek, soo ñu la soo leen suñu su ma leen laajee question ñu tontu ma rek, dinaa xam ban garab mooy baax si ñoom, incha Allah. Te buñ ko jëfandikoo dinañ gis njariñ bu baax, macha Allah, sans effet secondaire.
Macha Allah. Beneen bi ci topp muy éjaculation précoce.
Waaw, éjaculation précoce, ñu ko xam ku nekk ak sama client yi ma jëflanteel xam nañ sama produit mooy lan. Dama bëgg tudd tur, mais su ma bëggoon tudd tur, am na benn chef de quartier boo xamante ni si benn télé la ma seetaanoon, télé bu siiw fii nii Sénégal. Sama client la, fa la ma gis sama numéro, jël ma, contacté ma, ma jaay ko ba jox naa ko jaaro bi. Wallahi lazim, chef de quartier la. Tudd tur moo baaxul rek, mais kon dañuy tudd tur ñu wax, xam nga, te chef de quartier la, macha Allah. Dafa dawal otom ñëw ba sama buntu kër, xam nga, jëflanteeg man, xam nga, ma jaay ko. Après ma jox ko tamit aussi luy yokk awra. Xam nga, bëgguma tudd tur moo tax, mais kon xëy na ñenn ñi dinañ ko xam daal. Mais chef de quartier la, macha Allah, borom baax la tamit.
Ñu daati koy jeexalee ak ñaanlu pour borom kër ñi nga xamante ni dañuy am jafe-jafe boobu.
Jafe-jafe comme?
Borom kër.
Ah, borom jigéen ñu bëgg am borom kër. Waa jigéen ñi bëgg am borom kër, si kaw dañuy xool ba xam rab moo la ko def wala lan moo la ko def, xam nga. Mais loolu lépp mi ngi ci alxuraan, xam nga, mi ngi ci garab yi, xam nga. Comme ni ma koy faral di waxee, Yàlla mooy maye xam-xamam te nekkul ne kii la koy jox wala amul xale, amul mag, amul ku mën a doon. Xam nga, Yàlla boo ko tarbiyoo, xam nga, jox ko gëddaam, xam ne kii mooy Yàlla moo la sàkk ba doo ko bokkaale rek, mën na la baax ay mbir yoo xamante ni da nga naan pour waa lan la quoi, xam nga. Fekk du loolu quoi. Yàlla xëy na lu xeebu yi xeebu yi ñuy négliger ñun, moom la Yàlla di fayee doomu aadama bi. Exemple, yow nga gis benn maire bu yor lu diis, xam nga, xooluloo ci dara, nga ne baa ma jàppale ko ba fi nga jëm. Xëy na loolu xeebu na si def, ku la gis sax xëy na da lay jàpp ne ku ñàkk fayda nga, alors que demeewul noonu. Yàlla foofu la lay fayee, et cetera, et cetera, ak yeneen ak yeneen. Mën nañ ci indi lu xaaj du jeex, waaw. Mais comme exemple bu ndaw boobu rek quoi.
Foofu la ñuy waxee ñun.
Ñu daati dikk ak yow ci produit efficace yi. Bi ñu njëkkee rek day doon crème bi nga xamante ni crème pénis nga ko daati tuddee, maanaam koo xamante ni awraam dafa wàññeeku wala dafa tuuti wala mu xeeb ko, danga ko koy jox mu daati koy jëfandikoo.
Waaw, loolu mooy yokk awra bi. Ñi ma xam ku nekk, ñi suivre sama statut WhatsApp wala Facebook, xam nañ produit bi. Am na ñoo xam ne sax jaayuma leen ko, mais xam nañ produit yu baaxaayam, moo xam nga nekk góor, moo xam nga nekk jigéen, parce que ñuy suivre gis nañ témoignage yi, macha Allah. Boo demee sama page Facebook nga def cosmétique la beauté américaine, xam nga benn femme bu sol benn musóor bu rouge moo fa nekk. Boo fa duggee, témoignage yaa ngi fa, ñi ma jaay comme yokk awra bi, fes yi, ans yi, wàññi biir bi, xam nga, ba ci luy maye karaw, macha Allah, bagage yëpp daal, macha Allah, paa yi ñëpp, mère yi, jàng jeeg jeeg yi ñëpp, macha Allah. Xam nga ñoo xam dañ leen jaay ñu kontaan, ñi dem fa daal. Boo defee cosmétique la beauté américaine. Ok, crème pénis bi, waaw, ñooñu jaay naa ko xeetu doomu aadama bu nekk, macha Allah, moo xam Sénégal gi, moo xam Amérique. Ba si léegi nii rek benn waaye mu envoyé xaalisam, xëy na dafa tombé sax ñu wax ko, ak ñeneen ñi nekk Amérique. Nga papier yi koo xamante ni daf ma ko envoyé léegi, wala ñeenti nit la yu bokkul la. Kii mi ngi États-Unis, kii mi ngi France, ak ñaar ñu nekk France ak benn Italie, kenn ki Amérique la nekk. Ñaa ngi dañ ma boole ak ñoom parce que dama jaay kenn mu gis njariñ, mu boole ma ak ñaari xaritam. Wallahi lazim, papier yi nekk ni, yenn yi Ria la, yenn yi Western Union. Xam nga, billaahi wala ñi may suivre xam nañ ku ko fi wet tamit, xëy na dañ naan luy yokk pénis amul wala yeneen ak yeneen.
Mais tey jii nii jotagoo ci benn retour boo xamante ni effet secondaire lay doon?
Non, mosuma jot retour. Man sama produit, comme ni ma ko waxee, amul benn bu si joxe effet secondaire ak bu mu ci mën a doon boo si jël yépp nag bu jógee si man. Produit yoo xam man maa koy jaay, nga jënd ko si man, amul bu si joxe effet secondaire. Man maa koy composé sama loxo ak sama xam-xam ba ma Yàlla may. Waaw, xaw ma nag feneen de, mais man sama produit boo ko jëndee ak bu mu ci mën a doon, moo xam mu wàññi biir, moo xam luy maye ans fes, moo xam luy yokk awra, moo xam ñiy gaaw a éjaculé wu di daanu, wala ñi xam seen awra du jóg, yooyu boo ko jëndee si man da ngay gis njariñ, macha Allah, sans effet secondaire, contentement rek, kër gi neex.
D'accord, yaakaar naa leer na nañ. Mais ba tey rek ci produit bi la ñuy daal di des ak yéen. Boo ko joxee nit, dafa am ab boo xamante ni ab durée maanaam?
Waaw, am na ñoo xamante ni da ngeen ñu bari dañuy jënd feneen, ñu naan la ay 3 mois lay ñëw wala 4 mois. Man sama produit, comme ni ma koy waxee, résultat visible dans la première semaine. Première semaine bi nga ko jënd, bis boobu nga ko jëndee, balaa bis bee dellu si ngay commencé gis njariñ, nga koy gis, xam nga, muy ñëw tuuti tuuti. Xam nga, am ñoo xamante dañ koy utiliser sax benn yoon ci semaine bi, comme benn yoon par jour, ñiy gis ñi la koy wax. Mais xam nga nit ñi ñëpp seen der bokkul ak seen peau bokkul quoi. Xam nga moo tax, mais dama koy wax ñu koy utiliser matin, midi, soir. Am ñoo xamante ne benn yoon lañ koy utiliser, mais bu soobee Yàlla boo ko utiliser ni ñu la ko waxee, da ngay gis, commencé gis njariñ ni dans la première semaine. Léegi nag loo ko gën a utiliser ngay gën a gis résultat, loo ko gën a utiliser ngay gën a gis résultat. Boo duggee sama page Facebook, da ngay nga def cosmétique la beauté américaine, benn femme sol mosoo bu tudd foofu noonu, comme ni ma ko waxee foofu, cosmétique la beauté américaine, témoignage yaa ngi fa am pagaay. Da ngay dégg ku naan la man benn yoon sax laa ko utiliser. Am ñoo xamante ne avant koor gi laa ko utiliser, muy ñëw ñu arrêté ko pour xaar koor gi jàll ak yooyu noonu, et cetera, et cetera, et cetera. Ku nekk ak nga la ko utiliser, ñii benn yoon si bis, ñii ñaari yoon, ñii ñoo xamante ne dañ ko utiliser sax di ko fàtte, di ko tëbal, di gis résultat. Boo duggee foofu daal, macha Allah daal, ku weddi daal, bu soobee Yàlla, ku duggee sama page Facebook cosmétique la beauté américaine, xam nga profil bu rouge boobu daal, dina gis lépp daal, macha Allah.
Macha Allah, internet, dégg ngeen kàddu yooyu nga xamante ni Cheikh borom produit efficace yëkkati na ko ci képp koo xamante ni rek da nga soxla crème pénis ak li nga xamante ni moo di crème pour fesse ba ci hanche. Ah, nee na moom yor na ci ay produits yu efficace yoo xamante ni diñ ci jox gis ay résultats. Numéro téléphone am nag pour joindre ko moo ngi nii: 78 la bu njëkk bi, 116 15 48. Beneen bi ci topp 70 la, 592 93 94. Wala nga daati dem Facebook rek, daati tapé cosmétique la beauté américaine. Boo ko tapé, incha Allah rabbi, bépp efficacité rek di nga ko daati gis foofu noonu ci page Facebook am. Ba tey rek ci produit yi la ñuy daati des ak yéen. Mu mel ni rek li nga xamante ni ay feebar la tamit sonal askan wi, muy asthme ba ci diabète ba ci li nga xamante ni moom moo di bëñ buy métti, biir buy métteeg yooyu noonu yëpp da nga koy faj. Ku ci bu ci mel ni asthme.
Waaw, asthme moom boo ko amee, incha Allah rabbi, boo ñëwee ñu fajal la ko. Boo ñëwee ci man, xëy na ñu bari ñu ngi dem fu nekk nag di fa fajoo, duñ gis njariñ. Mais man xëy na ku ma xamul rek xamuloo. Xam nga, xëy na xale lañ ci gis-gis, mais ku nekk ci sa wàllu bopp am nga lu la Yàlla may. Te ñun xam-xam bi ñuy def nii si la ñu Yàlla may. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax nag si loolu. Ñi jëflante ak ay doomu aadama ñoo xam ne mosu ñoo gis, ñi mas nañ ñoo gis, ñu ñëw wax ñu seeni problème, ñu jëflante seeg ñoom, ñu gis njariñ, macha Allah rabbi, ba di ñu boole ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Moo tax jaay lu baax ak joxe lu baax, liggéey lu baax rek moo am solo si doomu aadama bi, waaw.
Diabète.
Waaw, jabet tamit ku ko am tamit am na ay loo xamante ni tamit dama koy liggéeyee si àll bi la jóge, loo xamante ni man maa ko ut si àll bi, garab la boo xamante ne ni Yàlla moo ko fi saxal, loo xamante ni jabet kese la. Su ma la ko joxee, incha Allah, nga def ko ni ma la ko waxee, day wàccee sa suukar si ba nga xamante ni nii daal da ngay yaakaar ni daal, xam nga, garab bi rek moo am si àdduna daal. Nekkul question tàgg sama bopp, Mais dama xam bu baax li may jaay mooy lan ak li may jox doomu aadama yi mooy lan, te ñi may jox samay produit, incha Allah tamit xam nañ mooy lan, ak ñi ma ko jot a jox tamit xam nañ mooy lan. Boo comme ni ma ko waxee rek, firnde moo tax ma bëgg ñu dugg sama page Facebook, ñu tapé cosmétique La Beauté Américaine, femme sol rouge, ñu visité ko pour gis njariñ yi fa nekk, ñi ma ko jaay ak produit bu mu fi mën a doon. Fii daal si gàttal, loo fi jënd ak lu ma la jox, da ngay gis résultat, macha Allah, waaw.
Da ngay gis résultat ba ci bëñ buy metti.
Waaw, bëñ buy metti moom, boo ko kiiyee moom am ko, naxar na def nu ko neex, na bënn, na metti, nu mu garaaw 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 garaaw, boo ñëwee fu ma la joxee benn yoon nga koy naan, bu la neexee nag nga naan ko ñaari yoon. Waaw, mais bëñ dootu la dalati fii ak 5 ans. Képp ku ko am, moo xam nu mu metti metti, boo doo nelaw, da ngay jooy, xam nga, su ma la joxee garab yi, incha Allah, nga def ko ni ma la ko waxee, bëñ dootu la dalati fii ak 5 ans, kon ni ma ko répété waatee léegi. Waaw, ñu jàll si beneen question.
Beneen bi mooy biir buy metti.
Waaw, biir bi metti tamit même chose. Waaw, boo ñëwee sa biir di metti, ñu laaj la question wala nga tontu, ñu xam nga ñu xam produit bu ñu lay jox. Moom tamit incha Allah jooni jooni la. Waaw, boobu jooni jooni la.
Tension.
Tension tamit même chose. Ñu amee diabète fii tamit, xam nga, xeet googu la rek. Boo ñëwee ñu jox la garab gi, incha Allah da ngay tane, macha Allah rabbi. Xam nga, sant Yàlla daal. Xëy na tamit xale lañ, comme ni ma ko waxee sànq rek, mais xam nga, ku ne si sa wàll bopp am nga lu la Yàlla may. Xam nga, ñi ngi faj ay doomu aadama, xam nga, moo xam ñu ko yëg ak ñu ko yëgut, te ñu ngi si sant Yàlla bu baax a baax a baax. Xeebuñu ma aussi tamit, xam nga. Waaw, affaire bi nekkul ku si sol ay grand boubou, yor ay jinne. Non, non, ñun Yàlla lañu àndal, tur Yàlla la ñuy zikkar, mu ñuy baaxee ay mbóot. Sant Yàlla, alhamdulilah daal. Waaw, loolu la demee quoi.
Macha Allah, ba ci hémorroïde da nga koy faj, bu nëbb bi ak bu làqu bi, bu feeñ bi?
Hémorroïde am naa si garab boo xamante ni boo ko naanee, moo xam dañ lay laaj ban hémorroïde la, parce que dañ lay laaj, parce que boo ñëwee boo nee hémorroïde, hémorroïde dafa am bu nëbb, am bu feeñ. Waaw, bu mu si mën a doon daal, incha Allah, boo ñu ko leeralee daal, su ma la joxee sama garab, si kàttanu Yàlla ak mbaaxam, da ngay gis tane bu baax a baax comme ni ko ñeneen ñi di gisee, macha Allah daal. Hémorroïde, moo xam bu nëbb, moo xam bu feeñ. Bu fekkee bi nëbb la, am na benn pommade boo xamante ni man maa ko mixé, dafay am xorom sax. Xëy na mënuñoo wax li ma ko defaree lépp, mais day am xorom boobu la ñuy diw si suuf bi pour mu toj picc bi. Am boo xamante ni da nga koy naan tamit, mais lépp 100% bio la, 100% naturel la quoi, lépp si àll bi la jógee daal, waaw.
Ba ci ndoxu siti tamit da nga koy faj?
Waaw, ndoxu siti tamit, képp ku ko am, ñii tamit ndoxu siti tere na leen a am doom ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Mais ndoxu siti, lépp lu manifesté woo si yow, moo xam mu nga xeesoon, am da nga gis koo xam ne dafa xeesoon sax, xam nga, ndoxu siti jàpp ko, xam nga, ba mu teint mujj noir, nekk teint noir. Boo fekk boo ko gëjoon a gis sax, da nga naan est-ce que kii moom la? Fekk ndoxu siti moo ko def noonu, ak yeneen ak yeneen, muy xar seen tànk yi wala muy tàngal sa yaram bi am tàng jër. Am ñoo xam ne da leen teree am doom, xam nga, et cetera, et cetera, et cetera, parce que bari na ay affaires yu muy def nit, doomu aadama, ay signes yu muy def nit. Mais lu mu ci mën a doon rek, bu fekkee ndox ci la boo ko amee, incha Allah, boo ñëwee jëflanteeg man, xaw ma feneen de, waaye man incha Allah rabbi, soo jëlee sama garab di nga gis tane bu baax a baax a baax a baax a baax. Noonu la demee.
Ba ci bët yu metti tamit?
Waaw, bët yu metti tamit, parce que maa ngi nuyu sama xarit bi sax, Baye Fall wiiri wiiri, xam nga, sama waay la bi nga ko doon laaj sax, xam nga, mais boobu dafa fekkoon garab gi amoon na Touba ba ma defar ko, weer ko, mais pour lu ko indi woon moo jafe, xam nga, pour lu ko indi woon moo jafe moo tax. Mais fan yi bi ma fa demee fa laa koy composé. Maa ngi nuyu waa Touba tamit, fa laa dëkk, fa laa cosaanoo, sama famille yëpp ma ngi fa, macha Allah, maa ngi leen nuyu, fàttewu ma leen, xam nga, waa Touba ñëpp daal. Mais Dakar laa nekk, xam nga. Xam nga, bët yu métti daal, képp ku ko am daal, incha Allah, bu ñëwee si man daal, incha Allah rabbi, suñ ko joxee garab yi ñu ko jox, yoo xamante ne garab yi naturel la, yépp si àll bi la jógee, bu ñu la ko joxee di nga sant, macha Allah. Bu bët yi doon lëndëm sax, wala muy jooy, xam nga, wala muy bas, comme ni ko yenn olof yi di waxee, bët yu bas yooyu noonu, xam nga, boo ñëwee si man, incha Allah rabbi, wala boo ñëwul sax, boo yónnee wala nga toog fi nga toog, ñu indi la ko ba fi nga nekk, incha Allah rabbi. Waaw, fii ba Europe, Amérique, États-Unis, everywhere, xam nga, foo mënti nekk sama produit dafay dem. Foo mën a xalaat tamit, fii ba Dubaï, Portugal, macha Allah daal, sant Yàlla bu baax daal, waaw.
Estomac.
Estomac tamit même chose, waaw. Même ñi nga xamante ne dañuy lekk lekk yoo xam ne buñ lekkee, exemple ceeb bu xonq, buñ géexee da leen di sonal trop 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 trop, wala yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen, parce que lekk yu bari duñ ko mën a lekk, ak surtout yu am kaani yi wala affaire yooyu quoi, ak poobar, façon yooyu noonu. Incha Allah rabbi, am na garab yoo xamante ni man maa ko composé, si àll bi la jóge. Suñ la ko joxee nga jël ko ni ñu la ko waxee, ni ma la ko waxee, incha Allah rabbi, da ngay gis estomac boobu yëpp yëpp yëpp, da ngay gis ni mu arrêté, macha Allah. Waaw, loo ko gën a continuer ngay gën a gis njariñ li bu baax a baax, ba mën ngay lekk lekk yu la neex après sans problème daal.
Ñu daati koy jeexale ak bi nga xamante ni moom moo di mauvaise haleine.
Waaw, mauvaise haleine bi tamit, moom tamit am na ñu mu sonal, macha Allah. Moo xam bari na fan yi rek envoyé naa fa fële Amérique koo xamante ni yeneen produit laa jaay kooku yu yokk awra ak mauvaise haleine ak luy wàññi biir, je pense loolu laa ko jaayoon. Bi mu naa ma mi ngi gis njariñ, macha Allah. Aussi tamit, xam nga, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam mi ngi Sénégal tamit, maa leen koy jaay, ñu gis njariñ. Ñi nga xamante ni moo ñu xamul mauvaise haleine mooy ñi nga xamante ni seen gémmiñ dafa am xet, bu waxee rek ñoo xamante duñu mën a toog si mbooloo, parce que suñu waxee dañuy dégager benn xet boo xamante ni, benn odeur boo xamante ni, ma xam nga, odeur bu xaw a kii lay, lu xaw a xeeñ, comme ni ñu koy waxee, di jégalu si kàddu gi, odeur yu xeeñ noonu mooy mauvaise haleine.
Comme si mën a dal rek, incha Allah, boo ñëwee su ma la joxee garab rek, macha Allah, garab bi naturel la, comme ni ma ko waxee, 100% naturel la, si àll bi lay jóge. Suñ la ko joxee nga def ko ni ñu la ko waxee rek, macha Allah, day raxas lépp li nga xamante ni moo nekkoon ci biir bi, mbàq bi ak affaire yooyu noonu, xamante ni ba dootoo am mauvaise haleine. Foo toog mën ngaa wax, foo toog mën ngaa reetaan. Waaw, incha Allah, noonu la demee.
Waxtaan bi fii lay dañ koy daal di jeexalee, ñu bàyyi la rek nga tàggatoo ak internet yi nga xam ñu ngi la doon seetaan.
Waaw sama gars yi, ok, Cheikh ngeen doon seetaan, Cheikh borom produit yu baax yi, di nuyu képp ki nga xamante ni mi ngi doon seetaan, macha Allah, di nuyu sama client yu ñaawul yu nekk ci Amérique, fépp ci àdduna bi, macha Allah, ba ci bitim réew, biir réew, xam nga foo mënti nekk daal. Waaw, Cheikh borom produit yu baax yi la. Bu ngeen bëggee tamit am lu leen gën a leer, ma ngeen dugg sama page Facebook, comme ni ma ko waxee sànq, cosmétique la beauté américaine. Benn femme bu sol benn musóor bu rouge moo fa nekk. Boo leen fa duggee, témoignage góor ak jigéen ma koo xamante ni lu may luy wàññi biir, lépp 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 ma nga fa daal, macha Allah. Sama numéro, ku ko bëgg a mën nga woote si 70 592 93 94 wala 78 116 15 48. Bu fekkee ñi nekk Sénégal aussi tamit, parce que man dama bari ay message, macha Allah, pour ngeen bàyyi ci xel quoi, parce que WhatsApp bi mënu ma si tontu message yëpp. Mën ngeen di woote, jënd crédit ngeen woote. Bu fekkee nag da nga nekk bitim réew nag, mën nga envoyer message, parce que message yi moo bari, nekkul ay 3000 et quelques messages, beneen téléphone bi 1700 et quelques aussi, beneen téléphone bi 3000 et quelques. Xam nga yooyu mënu ma ko lire sans message sax, xëy na lire ko jafe na, mais juste pour ñu leeral leen loolu balaa ngeen a envoyer message, xam nga ngeen yaakaar dañoo bañ a lire affaire yooyu quoi, alors que demeewul noonu. Message yu bari mooy tax rek, moo tax ñu wax leen loolu pour ngeen jënd crédit ngeen di woote. Merci, jaa ngeen jëf, jërëjëf.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا